Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Ahmed, yow est-ce que xam nga lan moo tax Yàlla bind ñu, indi ñu fii ci kaw suuf? Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Aba Jamil, ah, laaj nga ma laaj bu am solo de. Lan moo tax Yàlla bind ñu, indi ñu ci kaw suuf? Xaaral ma xalaat. Ah, dinaay dégg dañuy wax naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo tax ñu indi ñu ci kaw suuf. Beneen bi tamit, maa ngi foog ne tam lekk ak naan ak takk ay soxna ak di liggéey moom moo tax Yàlla indi ñu ci kaw suuf. Ahmad, li tax Yàlla binduñu nekkul pour yonent bi de. Yonent bi moom moo tax ñu binduñu de. Li tax Yàlla binduñu tamit nekkul pour di lekk ak naan. Waaye li tax Yàlla binduñu, Yàlla wax na ko ci Alxuraan. Yàlla nee na: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Mais yaa Aba Jamil, loolu nag siiw na lool. Li may dégg ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo tax Yàlla binduñu, ak tamit ma xalaat ne tamit nit ñi boo leen gisee dañuy lekk ak naan rek, ak tam di takk soxna ak yu demee noonu. Moom moo tax tamit ma foogoon ne tam xëy na looloo tax Yàlla binduñu. Waa indi ñu ci ay leeral. Waaw, loolu nag siiw na, ñiy wax naan yonent bi moom moo tax Yàlla binduñu wala leneen ak leneen. Waaye li gën a wér mooy li Yàlla wax. Yàlla li mu wax leer na, dafa ne: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Kon waxu Yàlla la ñuy gëm ci waxu keneen ku mu mënti doon. Waa Ahmad, gis nga nag lekk ak naan ak lépp li nga xamante ni moom moo nekk ci kaw suuf, moo xam kër yi ñuy dëkk ak yëre yi ñuy sol wala lépp ci ay xéewal, loolu li tax Yàlla defal ñu ko moom mooy pour ñu mën a taxaw suñu jubluwaay. Suñu jubluwaay ci kaw suuf mooy jaamu Yàlla. Waaye nag lekk ak naan ak kër yi ak yi nga xamante dañ ko fay am, loolu day yombal suñu jaamu Yàlla. Kon noonu la mbir mi demee.